Waaw, day gis coup. Waaw.
Moom Gris.
Te am na gar, waaw.
Xam na gar.
Waaw.
Am na lu làmb la wax nag, nee na bu doon bëreloo bëre kii bi dafay gën a bëreloo Gris que mu xeexloo ko. Pour yow, est-ce que Gris Gris amul risque mu xeex ci combat?
Non, loolu Non, xam nga loolu tey Gris li muy gën a privilégié si départ combat, toujours xeex la ubbeeku.
Waaw, dafay ubbee xeex.
Te Gris boo xoolee ay combat yu bëri, xeex bi lay gën a privilégié que bëri bi. Xeex bi lay gën a privilégié que bëri bi.
Ñoom ñaar, kan la xeex bi gën a arrangé?
Mais Gris la gën a arrangé.
Gris la gën a arrangé.
Gris la gën a arrangé.
Gris moo dàq xeex Ama Baldé.
Bien sûr. Gris moo tax xeex Ama.
Mais gis nañ aussi Ama, dañ ko waxee sànq, mu toroxal fi ay xeexkat ah. Malick Niang ak Tapha Tine bokk nañ def naa si ñi dàq xeex tu mu jumul. Te Ama da leen a daan quoi, Ama Baldé.
Non, bokkul.
Bokku la. Lan mooy différence?
Malick Niang mën du xeex kat sax. Malick Niang ni muy xeexee ak Gris ni muy xeexee sax jëma tafa si bokkul.
Ah, bokku la.
Bokkul.
Bokkul. Tapha Tine nag ni muy xeexee ak ni Gris di xeex tam bokkul.
Bokkuñu. Bokkuñu.
Kon Ama daal amul intérêt xeex.
Tapha Tine boo xoolee ay combat, bu la kor du la dóor.
Waaw.
Bu la kor du la dóor.
Waaw.
Xam nga nit ku taxaw, adversaire taxaw, nga taxaw jàkkaarloo ak moom, échangeante moom ak ay coup. Xoolal Moustapha Gueye na xeexee.
Waaw.
Da ngay bëri bu dóor gauche, da nga dóor droite crochet bu déplacé wu ñëw bougé daw taxaw. Par rapport koo xam ne da ngay bagaaru làmb. Am na dafa am mbër yu mën ne bagaaru làmb. Bagaaru làmb dafa am. Bagaaru làmb dafa am. Ak mën a xeex, waaw. Ak mën a xeex dafa am. Xeex bu jaar yoon.
Waaw.
Waaw. Nit ki mën na dóor gauche ku mën ku mel ni Gris. Mën na dóor gauche gën a bëri jëm un pas dafa arrêté gauche. Te loolu du ko mënee. Day dóor droite, day dóor crochet.
Xoolal Gris ñi mu xeexal ñëpp, yow Gris ñi mu xeexal ñëpp, boo yi mu xeexal yëpp bokkuñu ak Ama.
Bokkuñu ak Ama.
Non, non, non.
Lan mooy seen différence?
Ama da leen ëpp fit.
Ëpp fit.
Te boo ko dóoree day fayu. Te boo jëlee koom xam ne diis na. Mais gardam baaxut. Parce que da koy baissé.
Waaw.
Koom bii muy dóor nii lay gën a respecté. Garde bi muy yéegal. Te loolu mooy faayam. Loolu bu ko dépanee mu Gris dina neex. Ndax sa Gris du gaaw a fital. Gris bu leerul dëgg du ko joxe. Mën na la ko appel, mais du bu baaxul du la ko joxe, da la koy dàqe rek. Mais bu booy bi teelee xam ne kii day dàqe, fi muy dàqe fi la koy remiser.
Foofu la koy remiser.
Mais kooku ay bopp a koy liggéey si moom. Parce que mbër mi boo ko amee bu ko bañ a seetaan. Parce que bis bee ngande. Mais xoolal boo ko seetaanee da ngay xam faay, gis nga. Gis nga léegi buy dóor mën nga ko dàqe plaqué. Parce que buy dóor day taxaw jonn. Waaw, lii mooy fooru mbër. Mbër bu fekkee da nga kaa yor nga jot bis bu mag, yow coach bi, da ngay tëj bunt bi teg mbër mi.
Très bien. Ibrahima bokk la.
Bokkul. Te boo xoolee Gris Bordeaux daje na ak Modou Lo. Kam moo dem Ardo? Gris moo dem Ardo. Te Modou Lo xeex làmb la xeex. Gris du xeex xeex.
Bagaar làmb.
Waaw, bagarre professionnel. Modou Lo, Boy Niang aussi boo xoolee tamit la même chose. Mais man leen daf ma jaaxal. Gis nga boo xoolee taxawaayu Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ama lu ëpp day sàcc di xool tànk Gris yi. Tamit jaaxal na ma trop ci combat.
Day sàcc.
Day sàcc di xool tànk Gris yi. Ama keroog seen taxawaay man seetlu naa ko bu baax a baax. Jàng na xool tànk Gris yi lu bëri yoon. Te heure bu ko xoolee mel ni ko am fugu. Waaw.
Si si.
Si si si.
Waaw, lu baax la Ibou wax. Parce que boo ko xoolaatee da nga koy seen ni mu koy jàngee suuf bi. Mais lu mu jàng complet na.
Làmb loo gis, làmb combat bu gaaw ba gisoo la combat.
Bi mu demee ba jàng ba tolloog benn zone bi si la yëngalee bopp bi.
Si si.
Waaw, pour moom Gris tànk boobu noonu la mel nag Ama.
Waaw.
Ama tànk yi jàmbur kenn du si jëm parce que Gris mbootkat la. Mais Ama tamit mbootkat la. Combat bi Ama rek laay xalaat contact am bu doy.
Ama ngay xalaat.
Contact bi.
Ah, ko contact bi rek nga xalaat.
Mais bu ba leeree ne Ama contact bi deex na, dina neex, dina yëngu. Ndax Ama nag bul fàttaliku ni tool yaa waxoon sa toolu bàyyi la te daanu goo fa. Te Aziz a ngi lay may sens. Tëgg na fa bisaat fa bisaat fa.
Waaw.
Ah. Te tooli maamam nag da ko war a miin.
Da ko war a miin.
Gris nag bul fàtte ne arène nationale daanu go fa kenn.
Waaw.
Te war naa soqi ko.
Waaw.
Làmb ji li si laxasu daa bari. Gris nag bu ma juumut Pikine kenn daanu ko.
Ah, kan fi Gris Bordeaux.
Gris.
Pikine kenn daan ko, Eumeu Sène.
Ama waaw, à part Ama.
Eumeu Sène daan, waaw.
Moo njëkk a daan Ama.
Waaw.
Ama fayu. Kenn daanu ko. Ah. Parce que dem dewul dem dikkul. Mën ngaa waxe loolu. Kon Ama est-ce que nekkul seul boy bi koy njëkk a
Ak Baboy.
Balla Gaye daan na ko.
Baboy.
Baboy moo ko daan Léopold Senghor.
Léopold Senghor.
Waaw.
Balla Gaye.
Baboy.
Baboy, waaw.
Waaw.
Léopold
Mais Baboy kon mun na ne booy yëpp Gris bu booy yi nekk Pikine yëpp Ama Baldé la njëkk a am. Ama tamit bi mu duggee Fass ak léegi Fass kenn daanu ko.
Déedéet.
Voilà.
Quatre trois victoires la fa am.
Est-ce que du Gris moo ko war a génn Fass? Gris 2015 la gëj a daanal waa Fass. 2015 La gëj a daanal waa Fass. Gris.
Waaw.
Contre Tyson.
Si la gëj a am ndam sax le 3 mai 2015.
Waaw, si la gëj a daane. 2015 ba léegi nag Gris war ngaa War ngaa jox écurie bi.
9 ans. Mais nag 3 combats la ci am.
Combat bi Waaw, combat bi bëgguma mu yomb.
Trois combats la ci am.
Bëggoo mu yomb.
Nukk. Mais na lépp nekk si fair play.
Loo gis lu gaaw, combat bu gaaw gis wala?
Non, combat bi mënul gaaw.
Mënul
Non, mënul gaaw.
Parce que combat bi waxkat yi dugg nañ si ba pare, mënul gaaw. Kenn ku ne booy ñëw da ngay sóor wëpp pëp pëp pëp. Ki tëgg combat bi moo aay. Dara jëy Non, man gis nga nag, man soxoruma quoi.
Boy Albourakh.
Yàlla bindewuma ma soxor. Li jëntuwuma sax ku siy mer ak ku siy way, man du ma woy ku Yàlla bind. Mais man seetaankatu làmb laa. Di seetaan làmb, bëgg bis bu neex. Ñu indil ma Ada Fass, indil ma Zos, indil ma Rona, indil ma Gris Bordeaux, indil ma Ama Baldé. Waaye yow Baye Waaye borom soble yaasa.
Indi la Liif Ndiago. Indi la ma
Dëgg neexul, mais Baye Ndiaye mi bu gër yaramam gënee tàng.
Ah non, Baye dafa yàgg si Dafa yàgg si mbër yi.
Dëgg neexul nag.
Waaw, Kandji.
Làmb la mën a yeb.
Wallaay, loo gis combat bu gaaw gis wala combat bu yéex, Kandji?
Ah, combat bi.
Waaw.
Combat bi du comme nekk combat bu gaaw. Non, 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 non. Non, du gaaw. Combat bi ragal na dama man naa leen combat bi. Bu si dóorum daan amul, dem ardo mën na si am. Te xam nga loolu gën a neex la combat. Waaw. Parce que ñaari mbëri ay jàmbaar lañu. Ama c'est un grand champion. Xam nga, il est offensif de métier. Gris boo ñu na ko fay fekk.
Ardo buy am, kan nga yaakaar mu yóbbu kan Ardo?
Ah.
Ardo su waree am, kan nga yaakaar mu yóbbu sa morom Ardo?
Waaye ànd dem ardo sax am na si.
Ah.
Jiit la dem ardo.
Jiite dem Ardo, ñoom ñaar ñëpp. Demandoo.
Waaw kay.
Longo longo longo.
Loolu daa gëj a am fekk si ma.
Gis nga, man je sais très bien que ni. Bu arbitre sifflé, Ama bu ne bëreet, Gris na déclenché. Waaw. Xam na fu muy dóor, xam na yoon fu muy dóor. Su fekkee mi ngi si dara. Waaw.
Macha Allah, waaw.
Mbër bu si amul cardio bu baax.
Cardio.
Gëm naa di nga am problème ci
Day am ko importance ci combat bi daal, cardio.
Ak supporter. Du mbër kese. Ndax mbër ma sonnul de, supporter baa gën a sonn mbër ma. Ndax saa yu arbitre ne për, xoolal làng nga. Da nga gis ko waaf ba tëdd si gason bi.
Macha Allah. Am na nag beneen combat ci combat yi buy am ci dañ si war a ñëw tuuti, gars yi mënu kalelee. Mooy li topp ci foofu rek mooy ñëw après. Ngeen kale ñu mooy Ada Fass bi ak Gouye Gui, dañ ci ñëw, mais laataay loolu, Ibulaay bu yaay borom le 6 de. Pape Mbaye 2 ak Dame Sène bu boole si Seck Ndaanaan ak Laurent Ndiago, loolu tam mu nekk loo xam ne beneen jour lay doon. Gis naa ñu def barki démb benn face to face bu doy waar. Vraiment mu nekk man mii dara naa leen fii ñu nekk jokkalante kàddu yu doy waar, mais fan nga toll ci wàccaay bi bu journée boobu tamit muy journée bu neex bu ñuy xaar, waaw.
Waaw, journée bi wax dëgg Yàlla ñu ngi ko waaj bu baax, mu nekk làmb ju neex joo xam ne xam naa après làmbaloog dina ci wax.
Waaw, bu baax.
Parce que làmb ju mag la, làmb amateur la quoi. Parce que tey Pape Sène si Dame Sène mbër la boo xamante ni, comme li ñu ko tuddee mooy chaque combat mu dajji paquet bu bees. Mais bii passé dafa xaw fàcce paquet bi. Jóge ci defet.
Ko contre mu Modja, waaw.
Modja. Pambaay nekkoon Espagne, xam nga, ñëw nekk def retour, bëgg a def comme Zarko. Léegi nag ñu bëgg a dëj kumpa wax ndax Pambaay day ñëw confirmé wala Dame Sène day ñëw nekk fi mu nekkoon. Kon daal mu nekk combat bu neex boo xamante ni amateur yi ñu ngi koy xaar.
Amateur ñu ngi koy xaar.
Boo su jógee nga am Laurent Ndiago.
Ak Seck
Ndaanaan, ñoom keroog toj nañu Sénégal. Combat la parce que tey boo xoolee Laurent, combat bi combat jànk dëggantaan la. Ndax combat moromam la. Ñëpp dañu daan wax Laurent ñi mu jël moo leen ëpp doole, moo leen mën a kii xale, comprendre nga. Mais tey Laurent fippu jël moromam 100%. Muy mook Seck Ndaanaan, vraiment muy combat bu.
Te jóge ci défaite. Défaite bu kenn xaaru woon contre Tafa Gueye, nga xam ne dootul bëgg a tegle ñaari défaite, donc waaw.
Si nga am fa aussi Armée Dieye ak Sey Jàmbaar, Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar.
Di doom ci Modou Lo.
Di doom ci Modou Lo.
Wax dëgg Yàlla boobu tamit di combat njarndéem. Ay xale la loo xam ne il faut Sénégal bàyyi leen xel.
Dëgg la.
Parce que man, lamb xam na li may wax, parce que mbër yi may wax nii lamb xam na leen. Man damay xool yi amateur yi bëgg ma koy teg.
Dëgg la.
Kon ay lamb yu am importance sax yoo xamante ni amateur yi bëgg nañ ko. Boo fa jógee da nga am jona bi ak armée bu ndewraan. Te jona bi bu jógee caaro yi gépp da koy topp.
Incha Allah.
Comprendre nga. Journée bu neex la daal boo xamante ni. Macha Allah.
Macha Allah. Lamb Pape Mbaye 2 ak Dame Sène, boobu combat boo ko doon analysé.
Waaw, borom Côte d'Ivoire moo tëgg loolu.
Borom Côte d'Ivoire.
Borom yaama Waaw, moom Ibulaay nag ku baax la, nii muy waxee nii la mel moom it.
Mooy Ibulaay.
Ibulaay rek la mën a tudd. Waaw, ku yaru la, ku dal. Bokk nañ Côte d'Ivoire benn hôtel. Mais nii laa ko xamee. Lu mu am nag nangu na ko bokk ak nit. Waaw, mais nit nag bu ngeen dëkkul mënoo xam qualité yi. Mais biñ bokkee Abidjan rek am na lu ma jàng si moom.
Macha Allah.
Te tamit moom day amateur.
C'était à quelle occasion loolu?
Waaw.
Abidjan.
Waaw, mooy Coupe d'Afrique bi.
Laay.
Ah, kan bi, ah waaw, demoon ngeen ko.
Mais nag yàlla nañu yàlla dooleel, mais kan bi di ñëw, Ibulaay, yàlla na ma yàlla dooleel, mais coupe bi dama koy indi de.
Da nga koy indi.
Waaw, ku ko mënti yore, bu ma si yàlla boolee naa demaat rek.
Incha Allah.
Mais fekk indiwuma ko, du ma am jàmm, ndax man balu poto laa tourné.
Macha Allah.
Waaw, football naa ba prolongation.
Ah waaw.
Waaw, kon supporté naa de.
Waaw, si supporté nga.
Waaw, te man tamit man rek dañ ma damay yokk jom équipe de.
Macha Dëgg la.
Man boo ma gisee war a ñibbi sa réew, xam ne làmb mais wëpp pëp pëp pëp.
Dëgg la.
Waaw, ndax duñ dox lu dul sport. Mais Ibulaay tëgg na Daam Seen. Mais Daam Seen du problème. Ba Aziz Pambay mooy problème.
Lan moo waral loolu?
Dañ ko war a dañ kumpawaat.
Dañ ko war a.
Dañ kumpa.
Ah, dañ ko.
Ba xam lañ ko bàyyiloo nag ci bëre mi ngeeg moom wala nekkatu ko. Si bis boobu la ñuy xam day toog comme Zarko wala day ñibbi.
Wala day dellu.
Bi muy ñëwit ñëpp a xëccooy combat am, parce que joxe na ay vidéo, ay mboot yu wëpp pëp pëp ñu naan fàtteegul. Mais nag mi ngi am koo xamante ni gaynde mer la fanaanoo, saa yu ñëw waa Parcelles dañ naan daaji beneen paquet.
Muy daaw Pare moom it Moo jëde ko daan ci daan boo xam ne am nañu.
daaji woon daaji. Non, Modou Dia da kaa xam.
moom sax da ko Waaw.
Mbër da nga koy xam ba pare doo ko daan.
Doo ko daan.
Ba combat bi taxawee laa ko ne Dame Sène yaa ngi jaay Modou Lo doole. Mais Modou Lo ak Modou Dia ak Modou Lo ñoo bokk nu ñuy bëree. Ay machine la ñuy teg si géew. Bokkut ak ñoom, ñoom dëgg sërëx ak ama neex.
Ak ama neex.
Waaw, ñoom lijjanti wuñ ni ñuy bëree, mais bis bu sa taxawaay baaxul, bu ñuy ñëw sa kaw doo leen tàggu. Waaw, parce que dañoo am fuuri bukki, dafa am bukki bu lay jàpp day nëbbutu ji. Mais bis boo rombee rek bu lay jàpp day yomb. Am ñoo xamante ni dañuy jàkkaaroo yow di ñëw. Fentente lañ yaakaar.
Et puis ñoom ñaar ñu ngi noonu ah. Ñu koy ñoom ñaar ñu ngi ñu ngi seetaan, ñoom ñaar ku ci nekk macha Allah.
Waaw, xoolal xoolal taay bi, xoolal même taille Même taille.
Waaw.
Mais kon amateur mooy tëgg.
Waaw.
Mais journée bi ku ko taare da ngay taare lu bëri, parce que beneen combat bu ndaw laxasu na, muy rakk Modou Lo bi. Doomu Modou Lo bi.
Sey Jàmbaar.
Sey Waaw.
Ak Sey Jàmbaar. Waaw, ñoom ñaar rek seen signature ngeen teg seen waala.
Waaw.
Mais loolu moo am solo.
Waaw.
Parce que tey jii bu bis neex na trop, mais tabaski am na, korte am.
Waaw.
Ñii dañuy korte, mais ñoom Baye Ndiaye dañuy tabaski.
Dañuy tabaski.
Waaw, yem leen ci korte bi, korte gi moom dina neex moom.
Kàddu yoo xam nga ñaar, xam nga xale yi, ah. Noo gisee combat?
Kii xam naa ko.
Waaw.
Tom voyage nu mu tuddati.
Pambaay.
Pambaay.
Pambaay 2.
Bon, bi mu fi nekkee vraiment. Il était un très grand champion. Mais Dame Sène tamit, bon, moom tamit dafa nekk xale boo xamante ni. Écurie Fass sax laa ko xamee.
Écurie Fass.
Waaw, Dame Sène écurie Fass laa ko xam, mooy ànd ak Papa Sow.
Ah.
Ak ñoom comment dirais-je, Khadim. Ouza 2. Ñoom ñoom écurie Fass la, Papa Sow ma ne ñoom écurie Fass Ouza.
Incha Allah.
Ñoom ñoom écurie Fass la nekkoon am.
Waaw.
Bon, mu nekk xale bu mën a bëre nag. Dame Sène xale bu am jom, bu am fula si bu mën a bëre. Waaw. Mais comme maa xam boo xamante ne tey, bon, adversaire bi xaw ma ndax day ñëw confirmé ou pas.
Oui.
Mais combat bu neex lay war a doon.
Combat bu neex la.
Combat bu neex Le samedi 6 juillet.
Mu war a am le samedi 6 juillet. Incha Allah. Mais la laataa ngeen ñu kaleen kii Ada Fass bi ak Guy gi bi, ah, seen face à face, mais Ibou Laye. Boobu combat waroon ci am problème. Dégg naa FONGIP ju jox na leen xaalis bu bëree fo xaalis bi leen diggoon. Dégg naa wàcc na. Loolu am na wala amul? Confirmation wala?
Ah, man de confirmé gul si man.
Ah.
Déedéet, jàppaguma de. Te affaire bi.
Affaire bi de, gaa yaa ngi naan wàcc na nag.
Non, man mii sax loolu sax baax na sax ma leeral quoi.
Ah.
Abu xamoo sax lu la poser la question bi.
Très bien.
Parce que man affaire bi dama yaakaar ni dafa am lu ci laxasu quoi.
Ah.
Làmb am na loo xam ne yanuwul maanaam. Ñun, état bi fi jógee moo am, moo signé convention ak FONGIP ak banque mi, FONGIP signé ak banque Microsen, du dëgg? Tey xaalis bi ñu jël ko jox ko promoteur yi. Kooku ñu ngi koy gërëm état bi fi jógee ndax moo ñu ko defal. Du dëgg? Léegi FONGIP dem collaborer ak ay banques.
Ay waaw.
Woon nañu réunion plusieurs fois, ñu dem wax ñu conditions yi nii ak nii ak nii.
Waaw.
Ñu tegoon trois banques, ñu dem ba si trois banques ñu liggéey ak Microsen.
Oui.
FONGIP dem ba jël xaalis bi jébbal ko Microsen. Kon léegi mu des Microsen ak promoteur.
Kon xaalis bi léegi jóge na FONGIP.
Jóge na FONGIP.
Ma nga Microsen.
Banque Microsen.
Waaw.
Kon léegi état bale ñoom seen aajo faj kii na. Jàll na.
Seen jaan Waaw.
FONGIP seen jaan wàcc na. Léegi Microsen bi la des ak promoteur yi, ñun foofu la man foofu loolu moom loolu mooy sama problème. Parce que man sama dossier depuis si combat Zarko Diène Kaïré la, mois de décembre. Comprendre nga? Tey ñu laaj ñu tous les papiers yi ñu war a joxe. Mais xaalis la boo xamante ni ñun ñoo ko moom. Mais làmb banque boo ko lebee, app bu jot nga war a fay, fayoo du la lay porte plainte.
Si mbaa mu si.
Du lay tëj.
Waaw.
Léegi man sama xaalis nekk ci banque bi, mënu ma ko jot, man la laa war a def man?
Vraiment.
Ñu waxante dëgg. Mais xaalis bi mën naa ne sama xaalis la. Parce que dama dugal samay këyit, xaalis bu ñu jox la, ma dugal samay këyit.
Si sa tur la ko versé.
Ba jox sama somme ñu validé.
Waaw.
Kon validé mooy que ni man sama xaalis moom Activé wu na. Mooy que dama ko war a jot. Loolu mooy yoon. Nit ñi ay kilifa lañ quoi, bu ñu xeeb nit ñi. Mais di jël affaire bi di ko partager nu mu leen neexee, c'est pas.
Kon dafa am ñu jot, am ñu jotul.
Mais c'est ça. Am ñu jot, am ñu jotul. C'est pas normal.
C'est pas normal.
Man xoolal, depuis mois de décembre laa waroon jot sama xaalis. Tey Tout lépp lu ñu laaj jox naa leen ko.
Yow joxe nga sa kayit yëpp mën.
Léegi depuis Zarko Diène Kaïré, xam nga tey boo tëgg mois de décembre moo gën sa xaalis ba ci yomb war nga ko jot ay novembre wala octobre. Lu dëgg. Ñuy wax tey ngoon suba, tey ngoon suba, ba affaire bi ni kiti ni jon, comprendre nga. Ba pare li gën a garaaw mooy ñun bu ñu woowee suñuy réunion wax ñu conditions yi ak somme bi fi mu toll. Parce que tey boo xoolee base bi dañuy c'est à 40 millions. Tey man soo ma waxee loolu, ma ne ko daaw FONGIP dina ma accompagner. Ma dem dugg ci combat boo xamante ni su ma xoolee sama budget day nekk ay budget 60 millions wala 70 millions. Ma ne naa yaakaar ci FONGIP 40 millions.
Yaakaar
Affaire bi échec. Xool tey fan laa jëm.
Dafay am lu muy.
Et puis loolu moo ñu dal.
Vraiment faussé sa calcul.
Waa léegi boobu faussé. Boobu jàll kiiwul. Léegi document yooyu duggoon. Ñu ni léegi il faut nga am beneen convention combat bu bees. Xoolal li ma la wax nii bu baax. Est-ce que lu c'est logique?
Vraiment.
Est-ce que yow, est-ce que convention bi nga dugaloon ci combat bi passé?
En fait, on doit pas faire payer aux promoteurs des pots qui n'ont pas cassé.
Non, c'est pas
Loolu erreur bi du yéen ñoo def erreur.
Seen erreur la ñoom.
Waaw.
Banque Microsen. Directeur bi xaw ma kan la, xaw ma góor la, xaw ma jigéen la. Ñoom la ñuy waxal. Nañu teg affaire yi ci yoon. Xam ne nit ñi ay nit lañ, ay kilifa lañ. Dañu tëgg suñu événement. Suñu xaalis dafa nekk si ñoom, nañ ñu ko jox. Mais loolu mooy yoon. Mais man mënu ma comprendre, man tey mu war tëgg le 6 juillet. Beneen promoteur war a tëgg loo xam ne maa ko war a njëkk a tëgg, ñuy jox kooku, mais affaire bi warul am.
Ñu jox kooku te joxuñu te yaa ko war a njëkk a tëgg.
Ay kumba am ndey ak kumba amul ndey, nañ teg affaire si yoon. Ñi seen dossier nekk Microsen, nañ leen jox seen xaalis. C'est ça, parce que loolu moo normal.
Waaw, vraiment.
Man affaire bi nag abu jaral na ma ba jël avocat. Man sama mbir dama koy topp de. Damay topp sama mbir parce que sama xaalis moo fa nekk.
Seen xaalis la quoi.
Sama xaalis moo fa nekk, te xaalis bi su ma ko jëloon fayu ma. Ñoom dañu ma Dañu ma attaqué.
Ñoo la attaqué, bien sûr.
Kon sama xaalis bu ñu fa nekk, ñoom ñu téye ko.
Ñu téye ko.
Ba sama événement des moins de 15 jours du combat. Defoon nañu ko ci Zarko Dieng Kairé mois de décembre. Mu jàll, mais bii du jàll. Sama xaalis dañ ko génne avant sama combat. Sinon man dama jël avocat, damay topp affaire bi si yoon. Way laa ñu jël xaalis bi lépp, bu dee mun ñu ko gérer, ñu jël xaalis bi yëpp delloo ko fu ñu ko jëlee woon. Ñëpp yam si. Mais mënoo jox ñii.
Bàyyi ñële.
Mënoo jox A di ba ay bee. Te ñu ñëpp bokk.
Macha Allah.
Mais loolu CNG wax ci dara.
Mais Mais CNG.
Non, loolu du yoonu CNG sax en fait. CNG la moo waroon mooy accompagner au début bi ñuy Mais lii moom.
Kese. Boobu def na ko.
Bon, bu dee Microsen li mu waxee.
Waaw.
Xaalis bi jóge na foo jëm ba nga Microsen, loolu waa Microsen bon ñoom.
Waa Microsen la.
Donc ñu ngi leen di interpeller li kii wax.
Man daal li ma leen wax mooy le 6 juillet lay tëgg sama combat.
Waaw.
Donc heure bii nii sax tardé na.
Mooy samedi.
War na fekk ñu versé la
Samedi bii ñëw bis topp.
Stop, waaw.
Mënu dem si événement, ñu toog ba 2 jours du combat ñu la soo ko jox sa xaalis.
Et puis làmb bu mel noonu amoo dimanche nga am samedi.
Defoon nañ ma ko mois bi année bi passé. Mois de décembre def nañ ma ko mu jàll, mais bii man jaral na ma man ba man ak ñoom ci yoon Microsen.
Macha Allah.
Wax naa leen nag.
Leer na loolu, leer na. Loolu la Ibulaay wax. Kon waa Microsen, vous êtes interpellés. Le micro aussi est ouvert ah, pour yéen. Fekkee ne ba ngeen woote indi ay leeral it, mën ngeen woote 77 la 433 71 71, ngeen dugg directement ci émission bi am lu ngeen leeral. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne le 30 dëgg la, Ama Baldé ak Gris Bordeaux mooy combat bu mag, mais dafa am combat, beneen combat bu fa nekk. Combat boo xam ne doy na waar, foo ko natt ci défi da koy ëpp, muy diggante Ada Fass ak Gouye Gui. Te ñoom it voilà, ñu bàyyi leen ñu déglu li ñu waxante keroog ci face à face ñu ñëwaat.
Kong athlète la ñuy indi la 30 incha Allah, ne ko xale mooy bëri yow yee waaw, ñoo diriger, ñoo ko fa am incha Allah rabbi, jàpp ko wane suñu bopp, jàpp ko duma ko daan ko.
Père Tafa.
Tafa.
Incha Allah.
Ada Fass, Gouye Gui.
Ada dugg na moom, nee na xale lu athlète lay indi, lu wow lay indi.
Waaw, c'est normal quand on est un jeune lutteur. Ba pare nga bari mbooloo mu topp sa ginnaaw, am ci yow yaakaar.